Tey seen émission Coin des célébrités, invité naanaan bu mag, naanaan boo xamante ne kenn du ko présenté. Tungu ne nag du teew ñuy nataal benn jeune banlieue, xale bu gëm boppam. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum yéen ñëpp. Maa ngi nuyu képp ku nekk sa tur ak sa sant. Man nag maa ngi tudd Laye Fall, dëkk Pikine, nekk artiste seen talent. Waaw, gëm sama bopp nag, bëgg ko moo tax tey ñu invité ma, fas yéene def loo xamante ni Sénégal gi yëpp dama leen di wax ne man li damay def dama ko mën, nekkul loo xamante ni ñoo topp musical bi nii rek di kër rënk rënk rënk, ku nekk di tëgg ñuy way. Non, non, ñoo ñëw pour def brut way, ñëpp xam ne kii li muy def da ko mën, nekkul loo xam ne da koy da ciy kii daal, waaw.
Ñu bàyyi la nga def sa parcours, nga wax ñu yow ban âge nga tàmbali musique.
Man sama âge ma tàmbali musique mooy man à l'âge de 14 ans laa commencé topp sama tons muy tëgg batterie, ma koy topp di ko suivre chaque jour bi répété biir këram, suñu biir kër, maanaam am néegam, ma ñëw toog di waxtaan ak moom chaque jour, may waxtaan ak moom naan ko: "Tons, man dama bëgg musique." Tombeek maa ngi liggéey, mais durant bu may liggéey yëpp sama xel a nga woon ci musique, na si ànd ak moom fu ne nag di ko si toppandoo. Ma dem bay jàng batterie, mais à la fin ba ma demee ba affaire bi gën a adapté wu ci man, moom ci la génn àdduna. Ma toog, amatuma kenn ku ma ci poussé, ndax tamit orchestre ba ma nekkoon sax ay nitam gisatuma leen woon. Ma dem di fréquenté ko ñoom Samba Diarra, parce que ñoom Samba Diarra maa ngi ko fréquenté depuis xale. Nekk naa xale, Père Got Sila Mbay ku baax, suñu papa ju baax, ju tabe, ju gore tamit, di ñu teetee, jàppee ñu comme ay doomam, ndax penn ay ñoom Cheikh Mbaye, ñoom Pamatar, ñooñu samay xarit lañ, mag ñoom ñoo fowandoo, ñu nekk samay mag, nekk samay xarit. Ba Samba Diarra si la fa ñëw ba tey mu ñor musique Pikine, nekk seen tamit tam bu baax, nekk sama xarit bu baax. Kon ñun mun naa wax ne ci famille musique lañ nekk, yàgg nañ ci musique trop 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 trop. Donte ni gars yi xamuñu ñu woon, siwuñu, gifuñu benn programme, mais tamit yàgg nañ suivre musique. Kon tey la war tey la réveillé wu si ñun, ñu war a mën a wane suñu bopp daal, wane ñun affaire dañ ci am cër te dañ ko war a jëli. Li suñuy papa yi di bay ci Pikine, suñuy nijaay nongoloo tamit liggéey ko ba dem bañu, non, duñ nangu kenn ku ko saltel daal. Dañuy ñëw jël li ñu moom te nga xam ne lii li fi nongoloo liggéeyoon ba tax kenn yabuñu te duñu mës a yab, tax ñu jeune tali, jeune Pikine yi ñëpp, te rawatina ñuy dëkk tali bu bees Pikine, nongoloo way tali bu bees ba sonn. Kon ñun jeune tali bees ñoo jug xam ne aar bi ñun dañ ci am wàll te dañ ko war a jëli, te incha Allahu rabbi dañ ciy jëli.
Pour ku xamul Laye Fall, kan mooy Laye Fall?
Laye Fall mooy ki nga xamante ni moom lu mu dugg rek nit ñi ne xoolal ma nga dugg na ci affaire bi, te saa su duggee indi ci résultat. Parce que saa su ma duggee ci benn affaire, ba may dugg si ñëw sax ni la demee woon, liggéey yambar bi lu ne nanga man nanga man nangam.
Da nga doon ñaw bu ma la déggee.
Waaw, dama doon ñaw, def naa ci lu ne nag.
Ñaata at nga commencé ñaw?
Man ñaw durant ba ma koy def 4 ans laa ñaw. Avant 4 ans yi fekk na man maa ngi liggéey embauchement.
Lan moo tax nga bàyyi ñaw bi dem ci musique?
Parce que musique moo nekk loo xamante ni, soxna si, musique dafa fiir. Boo xasee ba ne sa xol di dund sa biir yaram, day mel ni comme melentaan bu yëg sa biir yére rek, nekk sa yére, ni mu la ñiiramtalee noonu di la matt, noonu la la musique di def. Ndax boo toogee bu nit woyee sax, boo xoolee ni muy woy, yow benn sa xol dina tooy te di nga yëg li muy woy, da nga koy yëg parce que dafa nekk ci yow. Musique du nekk du kenn ku nekkul ci yow, ku nekkul ci yow maanaam doo ko yëg. Mën nañ lay woy ni nga yëng du xool ki lay woy te du def benn kii, mais bu nekkee si yow da nga koy yëg, ndax da ngay xam ne man musique daa nekk ci man te lu nekkoon ci man la di nelaw. Te Yàlla mooy def benn doomu aadama loo war, loo bëgg war a dugg suba ba ngoon jot, te Yàlla classé wala ci côté boobu noonu doo fa dugg. Mais Yàlla bu la boolee ne la fii nga war a dem, Allah kul yàlla ci loolu ngay dem. Lii lu Yàlla tudd la, destin la boo xamante ni man maa ko bëgg, sabablu ko, Yàlla fekk na ma si.
Relation ak artistes yi, comme que ni nga à l'âge de 12 ans nga tàmbali musique, du noonu?
14 ans.
14 ans. Sa relation pour wane sa bopp.
Artistes yi nekk Pikine ni ñu ma ciy dem ci ñoom bëri na. Parce que booy xool Samba Diarra nekkul mag moom ay xaritu nii nii, ay frère lañ. Dañoo nekk ay frères yu yàgg, man ak moom. Man nekk ak ñoom. Man ba ñuy tëgg ay programme di def ay sargal fii, Samba Diarra Mbaye moo ñu daan tëggal. Samba Diarra, man ak moom ay xarit la ñu yàgg, man ak moom temps booy la lu léegi. Nekkul loo xamante ni dañuy toog nii di wax, mais bu ñu gisante woon tey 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 tey, doom day la may wax, ma ne ko doom day, taxaw waxtaan. Bëri na artiste fi nekk, Ndem Faye ngi fi. Sama grand bu baax la, fu ma fekk daf may bëgg. Cheikh Ndiaye géwal raxu nee na Ndiaye.
Est-ce que ñu ngi jàppale jeune talent yi, artistes yooyu noonu?
Non, ñu ngi jàppale seen talent yi, ndax ñoom fépp fu ñu taxaw, bu ñu amee programme, boo fa nekkee jege leen rek di nga way, di nga way, ndax parce que ñoom bu ñu xamee ne ci li nga nekk soxoruñu quoi. Pikine benn dafa am benn solidaire fi am, muy lan? Ku ñu xam ne yow mi ci li nga nekk, nekk jeune comme ñoom, boo ñëwee dina la teg sa place, jox la sa wàccuwaay ba mat. Man loolu laa fi gis, xaw ma nag lu ñeneen di def, parce que Pikine gis naa fi loolu quoi.
Léegi yow, single fan la toll?
Single yi ñu ngi ci kawam.
Est-ce que mën nañ ci am?
Mun nañ ci am, mun ngeen ci am lépp benn.
Waa kon ay
Waaw. Maag yow yàgg nañ ba ma lay xam démb la, ba tax na maa ngi lay woo bébé, wax ma foo nekkoon big si guddi na moon naa la lool, ay fana ngi ma woo la gisuma la baby, xam nga ni fonk naa la lool. Ah série boy, mbëggeel confiance moo koy dëgëral. Waaw waaw waaw, ndeysaanu xale bi bëgg naa la lool. Kama yóbbu la kin fat palaas waxtaane ko bey lu ñaaw xaju fi, man de bëgg naa la, man de fonk naa la lool, loolu jëru njooñ. Xale bi, xale bi bëgg naa ko, may leen ma ko mu sëyal ma.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, neex na lool. Léegi nag foo toll ci sa kii yi, album yi?
Maa ngi def naa single ñaar. Mais mooy li ma waxoon sànq rek, nit ki di nga def benn affaire mu war a mu nekk loo xamante ni jotagul pour mu génn, parce que lu jotagul la. Single bii nii bañ ko defee, léegi mu ëpp, léegi mu mat 3 mois wala 4, te boobu ba léegi ñu ngi ci nekk. Suñ DJ dem nañ fa, suñ beatmaker mu ñëw defar na lim ci war defar, mixé na lim war a mixé, defar na lépp lu mu war a defar, toog di xaar. Mais lu warta génn ala kulli àll na mu war a demee rek lay demee. Mun nga def son mu def 2 ans wala un an ci benn studio, mun nga def son mu def une semaine sax génn.
Est-ce que yow yaa ngi koy véhiculer tey jii? Ku nekk xam nga ni réseaux sociaux yi bokk na ci li nga xamante ne mooy jaay sa kii, comme que jeune talent nga. Est-ce que mi ngi véhiculer nu mu war a demee TikTok, Instagram yooyu?
Non, loolu nag lu ma xaw a manqué la nag, parce que boo xool man art bi ba ma si duggee léegi léegi, ba ma si duggee, samay copains daal laa xam ne ñu ngi ciy jàpp wel-wel. Ñu ngi dugg fu ne ndax loolu, mais da ngay manque de benn jàppale bi. Lu dul sama grand bi toog nga xamante ni la Ablaye Kane. Man saa su ma jàqee rek ci moom laa daw jëm, parce que benn affaire dafa am, moom nekk na suñu grand frère. Benn ba dara dul dara lañ ko xam, mu ñuy jàppale. Ñaar, moom demee ba doon dara tamit gëstu ñooñu, mu ngi ñuy jàppale ci lim mën. Donte ne yenn saa yi ñoom programme sax wax ko mu dem wax ak Isaaxa, Isaaxa jàppale ñu ci lim mën moom tamit, ndax ñoom ñu baax lañu, ñu Yàlla kàttanal nañu suñu diggante ak ñoom. Kon loolu la, loolu moo nekkoon suñu problème, ñàkk jàppale bi ak tamit financement. Ku wax art wax financement.
Dëgg la.
Da ngay nekk ci art, doo am financement bu war, ndax musicien boo gis tey jii bu ma doon jouer tey, gis mel ni studio One Way wala may jouer studio Def Jeey wala ma dem beneen studio tey, su ma fa doon dem damay yóbbu xaalis bu bari.
Dëgg la.
Parce que guitariste bi da nga koy fay. Marimba bi, kii def marimba da nga koy fay. Batteur bi da nga koy fay. Ah, kii tëgg sabar yi dugal perki yi da nga koy fay.
Dëgg la.
Borom studio bi da nga koy fay. Kon cela veut dire que di nga génne benn somme boo xam te ni même bu jegewul 300 000 dina ko mat. Parce que dem naa fi benn studio toog laajte, ñu ne ma carrément fii sound rek 350 000 la. Maa ngi ànd ak suma nit, Ma demee, ma laajte, def xool renseignement, ndax gis naa qualité studio bi nu mu mel. Parce que ñoom dañ doon waajal, ñun tamit ñu dem di waajal. Ñu wax ma 350 000 la. Mais 350 000 instant bi te amoo staff bu dëgër, amoo ku la jox, amoo ñi nga xam ne tey ñu ngi lay jàppale si yenn yi. Boo ko namee dem di ko topp, da ngay sonn. Parce que tamit ay jeunes lañ, bëgg nañ ko, mais amuñu ko. Mais tey bu ñu ci nit gestu woon tuuti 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 tuuti, kon dinañ ñu dégg fu ñuy dégg suñu morom.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que yow gisoo woon ni par exemple yow, comme que jeune talent nga, nga gis tey ji, ah, Pape Diouf mi ngi tëgg fii, xaaral ma dem fa. Wane sa bopp, parce que yow tamit yaay génn.
Dëgg la.
Pour nit ñi xam la.
Loolu noonu day fekk ni nga am link bi. Xam nga, aar dafa nekk yoo xam ci waratuñ ñuy naxante. Ñun ay xale lañ, mais tamit ay mag lañ quoi, ñu ngi gis. Aar bi dafa am link. Tey jii nii, yow yaa xam kiy tëgg programme bi, yow yaay yekk link bi. Parce que yow yaay dem wax ak kooku, wax ak man, ne ko dama am ay xale boo xam ne kat dafa bëgg way, dafa nekk ci aar, dafa bëgg ku ko jàppale.
Sa staff xanaa amoo promoteur et tout?
Am naa staff, mais staff bi maanaam ci samay copain la nekk. Sama staff sama copain la, parce que amaguma ñoo am doole ji. Mais ci li ma Yàlla dimbale, ci loolu laay yem ba keroog may gis loo xamante ni lu raw sama njort daal. Ndax tey jii mun nañu wax ni ménageur sax boo koy am du yem ci benn, du yem ci ñaar. Ménageur mën nga am benn, commencé ak moom, dem ba ci biir am ku sut kooku niveau, nga ànd ak moom muy ñaar. Nga dem ba ci biir gis keneen ku ëpp kooku niveau, ngeen àndal muy ñett. Ça fait que ku nekk ak rôle bu muy jouer si yow. Kii mooy yor sa lii, kii mooy yor sa lii, kii mooy yor sa lële. Comprendre nga? Link boobu nag, pour nga am ko, pour nit gis la, invité la, link boobu leen dong lay am. Man mun naa dem taxaw tey, soo demee si podiumu jàmbur ne da nga bëgg yéeg def prestation, boo amul link bi doo yéeg. Parce que lépp ay note la, dañuy bind. Tey jii Wally buy dëgg fii stade bi rek, boo bëggee yéeg podium, bu ñu la bindul, Doo yéeg.
doo yéeg.
Il faut ñu bind la. Li yéeg boobu nga yéeg, lu la koy may mooy link. Loolu kese la. Mais ñun bëgg nañ ko, mais amuñu jàppale. Mais suñu sañoon nag, punkal li nekk si dëkk bi, nekk Pikine, juddoo Pikine, yoroo Pikine, màggee Pikine, ñu nekk ay xale yu Pikine tamit bëgg ko. Bu doon suñu sago, ñu gëstu ñu goon a jàppale ñu, te xam ne ñun bëgg nañ ko.
D'accord. Lan mooy say projet tey jii yow?
Samay projet bari na trop. Parce que yonent bi man tax tey jii, tey am na ay son yu bari yoo xam te ni tey maa ngi ci kawam. Maa ngi ci kawam, maa ngi ciy gëstu, maa ngi ciy répété bu baax. Bu nit ñi di nelaw, du ma nelaw. 5 heures du matin laa yeewu chaque jour dem géej. 5 heures nodd première nodd, allahu akbar, ma ànd ak sama ko benn copain Tafa Sarr. Dem géej nekk fa répété ba 9 heures suba. Su ma ñëwee dafa ma yàqal sama xëy, parce que li ngay def bàyyi dara def dara. Mu ñëwee damay tëdd nelaw ba 2 heures, jug nekk sama gaale, nekk ci kaw si néeg bi, sama néeg bi nekk si kaw terrasse ba, fa laay toog waxtaan, toog fa noonu, conserver sama bopp tuuti. Su ma conserver sama bopp benn heure bi, 5 heures ma dem studio ba, dem fay sama benn une heure de temps 2500, toog répété fa. Parce que donte ni aw ma lépp, mais ma def li ma tolloo ba keroog may am leneen. Voilà.
Tey jii en tant que jeune talent, yow lan ngay wax yow sa mbokk yi, ñi nga xamante ne yaa ngi ak ñoom ñuy jeune talent comme yow, loo leen di wax de?
Li ma leen di wax mooy leen rek: am fulla ak fayda, liggéey rek, ndax nit ki c'est le travail qui paye. Loolu liggéeyul doo ko am. Liggéey bi leen dong la. Aar dafa fiir. Aar ñaar la li mu gën a bañ la lay xëccal. Looloo lay lor. Aar bëggul tux, bëggul màndi, tamit bëggul fréquentation bu bari. Fréquentation bu bari boo ko déggee mooy aar mun na la, mun nga ñëw nekk artiste bu ndaw, commencé siiw, jigéen ñi dañ pay ñëw si yow. Jigéen ñi dañuy daw ne la kaw. Mais tey ji am na nooy doxee, nooy doxee rek mun nga yàqale lu yomb, ndax aar mun naa wax ni aar da lay xëccal jigéen mais bëggul sobe.
Bëggul sobe, dëgg la kay.
Mais tey jii da la koy xëccal, mais bëggul sobe gi ngay ki la xëccal noonu. Donte ni jigéen ñëpp yamuñu, mais dina si am koo xam dina dem feneen ñëw takk li muy takk, ñëw takkal la ko, te fekk yow doo si dara. Mu nekk sobe, ndax da ngay takk ay galaaj.
Waaw.
Da ngay sangu. Da ngay nekk sa bopp. Yenn saa yi nga toog conserver sa bopp, mais boo waxuma la nag bul doxaan, bul def dara. Da nga koy boole ak moom, mën nga ko boole ak moom. Mais man moom dama lay wax dama pas personnel, aw ma gel.
Amoo gel.
Waaw, dama ko bàyyi.
Fall artiste, yéen a ko déggandoo, nee na amul gel, ci aar bi la nekk.
Man moom laa gëm, moom laa jël teg sama kanam. Aw ma gel, aw ma waxaale. Samay xarit ñooy sumay copain.
Jeex na.
Waaw, jeex na.
Ak xale jigéen ñi ni ñu songee jeune talent yi.
Non, ñu songee jeune talent yi, man nee naa daa am lu ma teg sama bët. Tant que néew ma ko sojatee. Non, pareeguma sax pour loolu.
Pareegoo ci.
Barki yonent bi.
Ñu dem témoin dikkaat.
Waaw, su ma déggee ay kàddoom, sant Yàlla rek. Gannaaw ba ma nuyoo ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu yéen ñi nga xam yéen équipe bi nga xam yéen tey ñëw monter émission bi, di leen nuyu. Gannaaw bi ma déggee kàddu Ablaye Fall, damay kontaan quoi, parce que lu tax may kontaan, parce que nekk na jeune talent boo man jot naa xam si moom lu baree baree bari, parce que booy samay booy lañ ba may ànd ak ñoom du tey. Maa ngi ko xamee woon si muy liggéey tailleur, nekkoon si benn équipe écurie boo xam ne ñu ngi koy wax Boy Jara, wax na ko léegi. Man ma nekk seen président fan club. Xëy na moom mu nekkoon si écurie bi, sonn si lool lool lool, ñu gis lim si daj lu baree bare. Moo tax su ma ko déggee tey mu dem ba tey Yàlla dogal mu nekk bokk si jeune talent yi nga xam ni am na télé bu ñëw war ko interview, dama siy kontaan lool lool, wax dëgg Yàlla.
Yan kàddu tey nga am si jeune talent yi nga xamante ni dañ nekk si banlieue bi, am jafe-jafe, gisuñu autorité, gisuñu kenn ku leen dimbal, ñuy débrouiller mu métti, dan jafe yan koy am en tant que yow mi nga xam ne yaa ngi ci maire bi?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que kii moom, comme ni ma ko faral di waxee rek, kii peut le plus peut le moins. Xëy na fii kenn mënulul boppam dara, ku ñu dimbali rek moo fi nekk. Te man xëy na maa ngi si milieu art bi, parce que ñun politicien lañ, xëy na ñu ngi si mairie bi, nekk chef protocole mairie bi, lu bari ñu koy gis di ko dund. Xëy na jeune talent yi nekk si commune bi yëpp xam nañ leen, au niveau département sax la ñu si bari miinante nañu ñoom. Xëy na comme ni ko gars yi waxee rek, manque jàppale moo leen di jàpp, ay manque de moyens. Mais man dama gëm benn affaire: néew doole du la teree xeex. Tey avec les maigres moyens mën nga si maanaam lijjanti lu baree bare. Xëy na li si nekk, li si ëpp solo mooy conviction bi ak gëm-gëm bi, gëm sa bopp rek, amul leneen. Fii kii Yàlla ñëpp la fi nekkal, gëmal sa bopp, nekk si aar bi, bul si xool lu ñu lay wax lu ñaaw ak lu ñu lay wax, gëmal sa bopp rek, parce que Yàlla moom ba mu nee naam la noppi quoi, pratiquement pour man.
Gannaaw bu ñu jógee ci témoin bi, Laye Fall, lan nga ñuy wax ci sa yaay?
Maa ngi sant sama yaay bu baax, di wax ni lépp loo xamante ni rek am na tey, Yàlla ak sama yaay la, ndax tey sama yaay rek laa xam. Ba ma dee xale ba léegi moom laa xam, moom laa miin. Lépp lu am tey moom la. Benn affaire daal laa bëgg ngeen même ma ko rek, mooy ma tagg ko tuuti, am lu ma def ci moom rek, bol ma ko munee may. Ràññee naa caam yaay, xame naa Buuba Caam, ñi ma def ak ñi ma dëkkal, ñi ma wóolu, moom Fallu lay jogo. Juddu bu rëy neeg baay yee yaay booy, man dina la way yaay yee yaayoo. Mariama Jobey sa yaay, Lamin Jallo mooy sa baay yee yaay booy. Juddu bu rëy neeg baay yee yaaye, Umu Xayri Jallo jeere sama yaay, yaaye booyo yaaye. Wela war na maay tàgg la, war na maay Jallo jeeri xar Yàlla ba sa bopp coore yaaye. Ablaay Kan bëgg naa la, Ablaye bëgg naa la le yaayooy. Mbokkom ndeyim Isaaxa Joobe layo laaye. Ablaay Kan man de bëgg naa lu yaa ma jaral lii yow laaye layoole lay maxtaare lay Seydina lay Isa lay Mbakke bay laaye ajibo da ilaye lay man de lay fonk naa la.
Sa mot de la fin.
Sama mot de la fin mooy maanaam di santaat ñëpp, di sant sama grand bi nga xamante ni Ablaye Kane. Boobu ba léegi, ba ma ko waxee ba léegi amul jàmm, ndax chaque jour mënu ma laay kañ la, chaque jour mënu ma laay kañ la. Moom jabaram fa, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant samay grand, ñoom Sagar, ñoom Tafa Sarr, ñoom Ousmane Diarra, Aada Café, ñoom Abdou Gueye, képp waa mafia café gi Paris, maa ngi leen di sant bu baax, ñoom Pawsi. Di sant tamit Aada Café mu nekk tali bu bees, di ko taab tali bu bees daal, ñëpp maa ngi leen di sant, aw ma seen fay. Di sant Malick Diaw, Diaw Fara ma jaw xool, Fara Diaw ma jaw xool, Laati Diaw ma jaw xool, maa ngi lay sant bu baax sama mag ji, yow ku baax nga, dundal ba say may di baax.
Mbokk yi, yéen ñi saxoo di seetaan Oxy TV, di leen jaajëfal bu baax. Comme ni ngeen ko gisee, Laye Fall la woon, star bu gëm boppam. Di leen tàggu ba beneen ci beneen numéro émission Coin des célébrités. À bientôt, merci beaucoup.